Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci diwaanu salawaat, di leen nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne tey ci salaatu bis bi moom la ñuy àndal bis bu jot ci salaatu bu bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah, Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahi salaataka alayya bila tana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi salaataka alayya bila tana. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne dafa am maanaa bu xóot, te mooy sàkku ci sun borom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ñaanit mu julli ci sun borom, julli ci moom mi julli, julli koo xam ne amul fu mu yem. Nga xam ne julli Yàlla ci jaam bi day firi yërmande, njéggal, yiwu àddina ak alaxira, di firi mbammulaan goo xam ne ci yërmande ak barke du jeex mukk. Allahumma salli wa sallim, nga xam ne mi ngi ñaan ci sun borom mu teral, mu dolli di tagg sunu sang Muhammad ca al malaul a'la, ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, di feddali sanguk yonent bi ak wàccuwaayam ka murshidin lil muminin. Rasulullahi nag mooy yonent Yàlla ba, waaw, nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mbindeef yi. Yaa ayyuhar rasulu ballix, moom la Yàlla yónni jox ko mission bi ngir mu ñëw jot li ko mbindeef yi. Ba noppi nag ne war soqoni bi jaahi salaataka alayya bila tana, nang ma wërsëgale ci barkeb yonent bi julli goo xam ne nii sa julli ci man, julli goo xam ne du jeex. Yàlla jox ko ay yiw ak yërmande yoo xam ne amul app, amul fu mu yam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Gis nga, allahumma wéetal Yàlla la ak diyaare ak sunu borom. Maanaa bi mooy yaa Allah, yaa gi lañ asaf rek soppi ko miim. Waaw, julli gi nag mooy yërmande ak teraanga ak tagg ca al malawul ala. Wa sallim mooy sàkku musal yonent bi ci lépp loo xam ne nii day manqué, waaw, ak manqué te la. Waaw, sayyidina wa mawlana, loolu day wane bëggeelu yonent bi ak fonk ko, def ko njiit, def ko muy fondement boo xam ne mooy hidayatun lil umma, mooy ki gindi xeet wi. Wa ala alihi wa sahbihi. Alihi mooy ahlu bayt nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay jege njaaleem. Waaw, wa sahbihi nag mooy saxaaba ya nga xam ne dañ koo gëm, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tasaare mission bi. Kon war suqni bi jaahi salaataka alayya bila tana, te loolu mooy nag ma wërsëgale yow Yàlla ngay julli ci man ci lu amul ab. Ndax yonent bi nee na képp ku julli ci yonent benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Kon waxtu wu ne ne Yàlla julli ci man ci dul muy jeex. Nga xam ne dafay tegtale bilaatana ci lu amul yem waay, nga xam ne xéewal yooyu ak barke yooyu yëpp day continuer ba faw. Salaatu gi nag day wane jokko gi am diggante jaam bi ak boromam. Ndax ku julli ci Yàlla benn yoon, ku julli ci yonent bi rek benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Loolu Muslim moo ko solo. Kon salaatu gi daal dafay sàkku jokkoo ak sun boroom. Te nag julli ci yonent bi dafay tegtale ak cofeel ak di may nit ki ràmmuk yonent bi. Képp ku bëgg barke ci sa dund, Rawatina ci wàllu wërsëg ak sab liggéey, del jëfandikoo salaatu gi. Képp ku bëgg a am dal, del jëfandikoo salaatu gi, ndax dafay dàq stress. Képp ku bëgg a am ram mukk yonent bi bis penc ba, day jëfandikoo salaatu gi. Képp ku bëgg Yàlla ubbil la buntu yiw yi, del jëfandikoo salaatu yi. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi salaataka alayya bila tanaax. Moom nag valeur numéro gam mooy 3641, 3641. Loolu nag mooy multiplier wu mujjibu 55, nga darba ko ci allahu 66, lu mu la jox boo ci yokkee huwa moo la jox 3641. Kon képp ku ko bëgg a sikar, mën nga koo sikar 33, mën nga koo sikar 66, mën nga koo sikar 46, mën nga koo sikar 92, 99, 106, 104, 114, 312, 313 ba 1000 ba 3641, lépp ay limam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.